Mi ngi am ay 2 heures, heure añ. Kon rakkam bi moo taaloon añ fi muy toggee nii. Léegi si tey nag moom ak jarbaatam bi ñu nekk si néeg bi. Léegi bi nekkee si néeg bi nag, après moom bi mu génnee, ndekete jarbaat bi am na génn, mais bi néeg bi jàppee dafa foog ne jarbaat mi ngi si néeg bi. Léegi nag ci la dugg di ko sauver. Après mu jël bidon ndox bi sotti rek, bidon ndox bi ëpp ko doole, mu daanu ci biir taal bi.
Allahu akbar.
Noonu la dem ba yaramam bépp ñor si.
Dimbale leen te Yàlla kese tax. Manuta lekk, manuta naan ndax mitit. Moom bëgg julliti Yàlla yi, waa kër Alaaji Fallu yi, ku sopp Seydina Muhammad, bul xeeb dërëm, bul xeeb ñaar dërëm, ndax bu nu toggee añ tibb ci reer bala ñoo ndékki. Moom mi tëdd moo daan dem, day laaj surneem ñu fay ko ba pare, mu ñëw indil yaayam ñu defar ndékki, li des mu togg ci añ, tibb ci reeram. Tey mënatu ko.
Mbir mi nan la demee?
Waaw, mbir mi daal, sama rakk bu jigéen doon toog añ rek. Léegi nag nekkoon sama jërbaat bi ci biir néeg bi. Léegi nee ci biir néeg bi mu yàgg, ci laa génn. Léegi ma génne, léegi ñu ne bay añ rek, néeg bi tëb rek tàkk. Mu tàkkee nag, léegi ma foogoon ne sama jarbaat bi, léegi ma def nii gisuma ko rek, ci laa daw jël butel ndox bi rek daw yuuxu ne way sama ndey, sama jarbaat ba lakk na. Ci laa daw plongé ci biir, tourné ak butel ndox bi, affaire padd ma, sawara si padd ma, ma padde na, ma daw daanu jógaat. Affaire dem naa ba sama cër yi di dam, damaa tudd plongé, ma plongé noonu ci laa génn. Génn naa ba garaat beneen butéelu ndox, ci laa def ni sama yaram bi commencé nag di defi putantaan bi, acca sawara si commencé tàng jër, ci laa commencé daanu ci suuf. Ma daanu ci suuf, kii nga xam ne mooy sama doomi baay ci la yóbbu woo sapeur pompier ñu jël. Bu ma sapeur pompier jëlee, foog naa sa en bi ñoo koy jël, mais ñi nga xam ne ñooy samay mbokk ñoo mujj def lépp lépp, muy wàllu hôpital bi noonu. Waaw, ndax man wax dëgg yàlla foog naa, man yaakaar naa sama dee moom, wax dëgg yàlla sama jarbaat bu deewoon man damay dee, ndax sama jarbaat moom wax dëgg yàlla moom dane man ma nekk ci kër gi. Waaw, ndax man damaa miin. Waaw, ndax wax dëgg yàlla loolu deret ji ñu bokk la quoi, loo tax ma daw dugg ci biir. Waaw.
Léegi nga jël risque noonu ba tey jii nii sa jarbaat bi mucc na, waaye yow mi doon sauver bakkanam yaa ci jële loraange yu doy doy waar. Tey boo ci amoon leneen lu gën a metti lii, ndax jaral na la ko?
Sama jarbaat uppal na ma loolu, barki maam Seex Faal Lamp, ndax man ni ngay gis nii sama rak bu jigéen bee tey moo ko jur. Kon maanaam tey man ma dee sax moom mu dund moo ma gënal.
Mais tey yow boo deewee kër gi fan lañ jëm?
Waaw, kon dina metti lool, ndax instant yi man maa ne woon ci kër gi di jàpp di jóg ko daanu, samay rak ma amaguñu doole. Waaw, ñu ngi jéem a tës di jàng métier. Waaw, mooy jéem a nekk maçon bi rek di taaba taaba lu ma am jox sama mère. Sama mère taaba taaba naa ba dem Ndakaaru ñëw, sama mère am problème mu wet gu metti, ci laa dem waaw dajale bon bon bu dee benn 50 000 wala 80 000 ma indi ko yóbbu ci maaraay bu mu tane, ci la am ak tan nii sax. Ak maam sa papa nag amul doole moom it te mag la.
Ñàkk doole gi ngeen am ndax yàgg na ci yéen?
Yàgg na moom, yàgg na, ndax depuis ba nekk fii ba léegi boobu laa gën a nekk xale, mais kër sax mënaguñu ko am.
Raay beeg tawat bi jàppale la ci kër geeg njaboot gi, lan mooy kàddu yi nga xam ne moom nga leen di wax?
Nijaay, maa ngi liggéey dindi ci kër gi, amuma leen lu sama yaay ji di indi. Maa ngi tey maa ngi tëdd, sama loxo yëpp yàqu ngir lépp sama jarbaat bi. Kon instant yi xaw ma fan laay jël lu ma dimbalee sama kilifa yi. Instant yi maa ngi ni tëdd, sama loxo yëpp lakk. Maa ngi ñaan ndimbal ci Daraja yonent bi.
Mu ngi ñaan dimbal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ñaan dimbal ci darajay képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Waa groupe, waa salon VIP bi may ñëw teg nañ ci sama loxo 10,000, ni ma: "Sëñ Pape, jàppaleel ma ko ñi nga xamante ni ñoo koy yellool." Waa salon VIP nekk ca Michigan, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di sant bu baax ki nga xamante ni mooy soxna Labba nekk foofu ca France ak ay am di jàmmam ak ñoom bokkal hôtel ba ñuy liggéeyee. Fan yu néew ñu yëkkati lu tolloog 30,000 teg ko sama loxo, ni ma: "Pape, jàppaleel néew ji doole yi te Yàlla rek a tax." Bokk na ci li nga xamante ni moo sabab ñu jëndal leen saaku ceeb ak li nga xamante ni mooy diwliñ, jëndal ko bridel ba noppi teg ci loxoom 10,000, mu dalale ko xelam, wax ni ñu ngi dem tàllal Yàlla suñu borom loxo balaa nuy ñëw.